Ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Delta Force, alerte Delta, tur wu nekk corona bàjjo bi dégg na ko suba tey gi. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, corona indien bi ak ni mu ne jasar ci dëkk bi, journal bi moom la xëy di waxtaane ba jottali ñu kàddu yi bàyyee ko ci professeur Souleymane Mboup mi jiite IRESSEF, muy wax ne guddi yu ñu toll 100 cas corona yu am ci réew mi, 30 ci corona indien bi la ñu jóge. Ñu jóge fa dal ci xët mu njëkk la Sénégal, fekkaat fa waxi wopp ji ba tey, mu ñuy xamal ne ci 24 heures yi ñu génn wàññi nañu ci réew mi 600 cas coronavirus ak 74. Journal bi bind na Covid 19 mi ngi wéy di tego der ci anam wu jéggi dayo ci réew mi. Docteur Ousmane Dia mi jiite établissement public de santé di ñuy wax ci biir L'Observateur ne li ñuy dund ci l'hôpital réew mi jamono ji yamu rekk ci tension, waaye tension bu tar la. Daanaka lali l'hôpital yëpp fees nañu ba dem nañu tey ji ba nga xam ne bu ñu amoon possibilité nit feebaree Ndakaaru ñu mën ko évacuer ci yeneen régions yi, dañu koy def. État bu Sénégal ak li mu def teg ko ne ay mesures ngir mën a fàggu ci wopp ji, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Ndaje mi nga xam ne comité national de gestion épidémique amal na ko démb ci teewaayu ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr, fa la ñu jëlee ay dogal ngir jàmmaarlu ak troisième vague gi ci corona gi. Ca dogalee L'Observateur nañu bokk na ci gën a waggar ci yi fi newoon, mu di di maskaw, di raxasu, di taaxoosel yi, di dandante tey moytu dajaloo gi. Vox Populi nañu ci gàttal semi confinement gi fi amoon, mu di confiné wu à moitié, loolee la ñu delloosi. Nee nañu nañu delluwaat ca télétravail gi fi amoon. Ci tabaski gii ñu jëmit sàkku nañu ci ku ci nekk mu toog këram tabaskee fa ngir moytu déplacement yi. Sàkku it ci askan wi ñu dem ñàkku ji. Lise ko nañu dogal yi ñu jël soriwul confinement. Source A dañu xamale ngir kar njuuma li fi nekk di mbas mi yóbbu ci réew mi 1209, juróom-benn yi ci mujj rek démb la ñu faatu. Gaañ ñi ibbuwaat nañu tiroir yi, ñu xatiwaat pexe ya mu di stratégie de lutte ya teg ci taabal ji. Ministre de la santé ak action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr di wax ci xët mu njëkk journal bi ay kàddu yu xaw a dal am xel, mu di 500 000 ñàkk yu ñu war a jot sa fii ak weer wi di dee. Njiital IRESSEF di professeur Souleymane Mboup di sàkku ci bépp matuwaay boo xam ne jëloon nañu ko ñu dolli ko, ndax nee na dañu ko séq ak virus boo xam ne moo gën a gaaw a wàlle. Réew mi quotidien mel ne ku naan ñu foofee nag fa la coow la nekk, ndax ni ñu bëgg a xeexe ak troisième vague gi jëmul kër, xeexin wi géey na lool te tooy. Journal lay fa nañu moom kay li ñu jël ne mesure mu ne su ko sax tudde ay mesure. Li ñu wax ne moom la ñu jël ne ay matuwaay ci troisième vague gi daanaka gennu bëy la, nëbbul ginnaaw dàquti weñ. Walf Quotidien gis ne yëf yi sax dafa jaxasoo, pëcc xoo la def ne Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñoñam fa ñu ko bëgg a kal moo di ci ay recommandation. Ci jamono jooje Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dégg nañu ñenn ci ñi fara ci opposition bi ñu yëkkati seen kàddu di wax ne duñu nangu kenn di leen tegal ay restrictions. Vox Populi nañu waa CRD di Congrès Renaissance démocratique nee nañu bu ñuy wër li fi delloo siwaat mbas mi nañu dem jàppi Macky Sall. Macky Sall mooy responsable principal bu troisième vague corona bi ci réew mi. Réewum Sénégal ak li fiy génnee ci or, journal Le Témoin nee nañu taxul ba léegi ñi ci réew mi gis ci seen bopp. 10 tonnes yu or ak juróom-benn yu feggas lëf nee nañu moom la ñu produire ci réew mi daaw. Compagnie minière yi gagné ci 536 milliards, waaye li ëpp ci or bi desul ci réew mi, bitim réew la ñu ko yóbbu. Libération xëy ñu yóbbu ci mbiri jaaykatu ceeb bii di Bokar Samba Dièye. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne am na lu ca yees. Cour d'appel joxe na ab wérdigam ba daan ati jari sant leen ñu fay Bokar Samba Dièye 879 millions. Millions yi millions yi doomu aadama yi safoo artiste bii di Youssou Ndour di ko bëggee, xibaar bu leen di neex mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, rakki Youssou Ndour di Bouba Ndour moo xëy di waxtaan ak waa L'Observateur ci li Youssou Ndour di waajal waa Sénégal. Bouba Ndour nee na fan yi di ñëw réew mi dina yëngu ci bànneex. Nee na donte grand bi waxoon na ne dafay nuppalu ba ca kanam, maanaam def pause musicale, moom Bouba Ndour dóor na ko science ba ko ba mu nangoo duggaat studio. Bouba Ndour ne waa àdduna bi dinañu gisaat meneen Youssou Ndour. Album bi muy wàcc moom Bouba Ndour moo ko produire, te li mu ci mën a wax moo di ci album ba way wu ca nekk ab tube la.
Sedima.